Yeah, salaam mbokk, am di jàmm, xarit, maa ngi leen di jaar seen doomu ndey Élément Bart, patriote. Sama mbokk yi, maa ngi leen di màggal bu wér a wér a wér, di leen one love, di ko comme ni ñu ko taamu di defee rek, ñëw di waxtaan ak sama famille. Famille walaay wax man famille, ndax ñun la Yàlla boole ndoo, ñu àndandoo, soppandoo suñu réew, bëggandoo suñu réew, yaakaar suñu réew ëllëg mu jëm kanam. Yàlla defal ñu tey xol boo xamante ni lenn rek moo ci nekk, mooy lan? Ëllëgu Sénégal, ëllëgu Sénégal jëm kanam. Anamu Sénégal ci fu mu nekkee nii, ci anam yu salte, yu bon yu mu nekkee nii, ñu jël ko teg ko ci yu lu baax a baax. Donc man ñooñu laay bégee. Jaajëf sama gars yi, leen jaar. Donc di ñëw rek di wax tuuti ci loo xamante ni man bettuma ci lan problème mu média yi, média wu sénégalais wala média yi nga xamante ni tey gëmuñu seen bopp. Loolu man bettuma, musuma bett. Déjà benn lépp loo gis rek da ngay xool ci fa mu commencé. Xool leen bu baax ñi jiite média yi, wala xool leen bu baax ñi moom média yi, ñi ko moom. Mais ñi ko moom ñan la? Ñi ko moom nan la? Ay businessman lañ, seen poche rek moo leen tax a jóg. Donc lu arrangé wul fi ñuy tibbee seeni mbir, duñ ko def. Donc ñun bett man bettuma tey bu ñu jëlee yenn position yi nii, bettuñu. Am na tey li ñuy wooyee weñ, weñ fu tooy rek lay takk. Am na ñoo xamante ni seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Gis nañ fi bërki démb, bërkaati démb bi fi Abdoulaye Wade nekkee, bi fi benn télé bëggee nekk, bëgg am, mu utiliser askan bi, utiliser askan bi ba am li mu bëggoon. Après lu mu def? Dafa wor askan bi, dafa wor askan bi, di xalamal ki fi nekk tey. Bu fekkoon ni télé boobu noonu du télé boo xamante ni dafa ànd ak askan bi, bés boobu noonu bi benn président bu bees amee, dafa waroon taxaw ne man maa ngi dem seetaan, dem àndaat ak askan bi nga xamante ni ñoo fi defoon pétition wala ñoo àndoon ak man ba tey ma jot sama télé. Mais defuñu ko, dañoo dem sës wéeru. Te gis ngeen ko ni muy déroulé. Gis ngeen tey seen revue de presse dagg nañ ko ci lan? Parce que dañu doon wax ci lenn loo xamante ni arrangé wu leen. Benn audio bu fuité ñu war ci tey bi bërki démb bi benn xale bu jigéen jugee ne ok, ne dama porter plainte benn opposant wala benn un homme politique bi nga xamante ni tey peut-être amaana moom moo gën a sonal ki nga xamante ni tey moo fi nekk. Ndax lan? Ci dëggu. Ñoom ñoo ko njëkk titré, ñoo ci njëkk wax, def ci plateau, def ci lépp. Tey benn audio fuité boo xamante ni kenn koo xamante dañ koo dénk responsabilité réew mi, kenn koo xamante dañ koo jiiñ alalu réew mi lu toll ci ay 14 94 milliards, loo xamante ni tey mën na ma 94 milliards mën na def lu ne tey ci wàllu développement wu réew mi, mën na ci def lu nekk. Donc tey ngeen gis ni ñooñu dañoo neutre, tëj seen gémmiñ, waxuñu ci, kaasuñu ci. Te tamit bu mu leen bett, encore une fois, mars bi passé bi dëkk bi di toj, ñoom lu ñu def? Dañoo teg seen Kouthia Show. Bi dëkk bi di toj, dëkk bi sénégalais yi di génn di marche, di wane seen ras-le-bol, di xeex ngir démocratie réew mi, dañu Kouthia Show lañ teg. Kon loolu mënumaa bett. Encore une fois, lu tax du ma bett? Ñaata journaliste ngeen gis yu ñu joxoon ay nopp? Ana Abdou Latif Coulibaly? Ana ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen joxoon nopp, ñuy ànd ak askan bi, dem nag ba wor, mujjee wor askan bi, ba wéeru ñu tamit toog. Ndax lan? Alal, privilège. Waxatuñu ci lu jëm ci askan bi, daanaka sax dañuy wëlbatiku dal ci kaw askan bi. Kon mënumaa bett su ma gisee des patrons de presse yu mel noonu, gis ay journalistes yoo xamante ni dañ leen joxoon nopp bi ñuy nekk xale, daan leen déglu, ñuy di déglu li ñu daan bind, di gis lañu daan lii lañu daan bind. Tey ñoom ñu dem wéeru ci dëkk bi bi muy gën a tar. Li fi dekkoon démb tey la gën a metti. Ñoom kenn déggu leen, kenn déggu leen. Patron de presse boobu noonu ki ñuy wax Youssou Ndour, moom bi dëkk bi di metti ci Ablaye Wade, ba muy génn di ànd ak askan bi, di wàcc ci tali bi di xeex, ndekete tey jii nii li mu doon xeex boobu noonu tey la gën a yokk, tey la waalo gën a aay, tey la dund bi gën a cher, tey la hôpital yi gën a metti, tey la jàng bi gën a nasax, Tey la li ñu doon xeex, tey la gën a raw. Tey da ngeen ko dégg fenn? Déggu leen ko fenn. Kon lu nekk rek da nga koy xool ci ko moom. Ñeneen ñi sa des tamit, xam ngeen nu ñu mel. Dañoo nekk nit ñoo xamante ni amuñu fu ñuy far par loolu la ñuy def, amuñu fu ñuy far, dañuy matt di ëf, bindee seen bopp ni tama, di tëggee seen bopp ñaari boor. Kon tey li dal Ahmed Aïdara, man tamit du ma bett. Ahmed Aïdara, man pour man, su doon maay moom, bi mu nekkee maire la waroon génn foofu noonu, parce que xam na ni xat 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 dina ko fa fekk, parce que ki nekk patron de presse boobu noonu dafa doon ñëw di xëccoo fii commune Mermoz Sacré-Cœur. Waa Yewwi Askan bi duma ko duma yu metti yoo xamante ni 674 voix la ci am xaw ma, duma ko duma yoo xamante ni moo jël presque ndaare ci ñoo xamante ni ay novice lañ sax ci politique, ñoo ko duma duma yu metti. Kon kooku tey bu askan bi, Ahmed Aïdara, askan bee la tànnal boppam, te incha Allahu rabbi di nga gën a xam ni askan bee la tànnal boppam, parce que Yewwi Askan bi ñoo juddu tey, ñëw ngir indi beneen air ci Sénégal, indi beneen anam ci Sénégal. Kon tey saay gàcce ngaalaama, santal Yàlla bi nga jógee foofu. Da nga war a yow tey da nga war a julli ñaari ràkk, sant suñu Borom bi nga jógee foofu noonu. Tey ma jox la exemple, ana Pape Alé Niang? Ci genre yi lañ ko dàqee, ci dëggu lañ ko dàqee ca 2STV. Ana mu tey? Dafa tax kenn bañ koo dégg? Ñu ngi koy dégg bu baax. Les conscients ñu ngi déglu Pape Alé Niang bu baax a baax a baax. Ba tey mu ngi liggéeyal réewam ci lu mu waree ak yeneen i journaliste. Tey boo xoolee télé yi sax, lan la ñuy wër? Ñi nekk les influenceurs ak ñi nekk ci ak activistes yi la ñuy wër pour mën a am seen publicité wala pour mën a jaay seen télé wala seen télé mën a dem. Tey activiste bi lu mu mën a wax mu nekk bomb, munoo ko jaaree ci télévision bi, ci réseaux sociaux yi nga koy mën a jaarale sax. Kon ñun suñu lu ñu yor moo gën a gaaw fuuf télé yi. Y a tant de journalistes yoo xamante ni dañ leen dàq fi ñu nekk, dàqoon fi ñu nekk ci lan, te terewul tey ba léegi ñu ngi leen di dégg, ñu ngi leen di dégg, parce que réseaux sociaux saa yi lu mu mënul jamono ji télé mënu ko. Kon nañu xam ak seen télé, nañu boycotté lépp. Jaaraama président Ousmane Sonko. Te dama lay continuer di la ñaan tey, bul demati ci benn télé, exception Walfadjri. Bul demati ci benn télé, te wóoratul sax, parce que ñoom instant bi lu ñu mën a def pour faagaagal sax doomu aadama bi dinañ ko def. Bu ñu ko mën a jaaree ci seen micro dinañ ko def. Bu ñu ko mënee def sotti, bu ñu fi ngay toog, bu ñu la invité fi ngay toog sax, bu ñu ko mënee sotti saafara dañ ko def pour mën a éliminer sax nit ki. Bu ñu mënee xool fu ne, bu ñu fa mënul jaar, mën nañ la sax sacrifier ci seen télé yi ak seen i ay mbir. Donc tey dañuy gën a lancer appel ci président Ousmane Sonko: télé yi, continue comme ça de les boycotter, boycotter leen ba mu leer, parce que tey nag ñun ko ànd ak askan bi rek lañu mën a xamaa. Walfadjri tey bu muy mettee, ñun ñoo ñëw di taxaw suñu wet. Te tey encore une fois ma ñëwaat foofu noonu ci ñi jiite télé yi, mais Sidi Lamine Niass, gàcce ngaalaama, parce que kooku dafa exercer métier am, dëggu ci, ànd ceeg ngor. Ñaata yoon la ko nit ñi xeex? Ñaata yoon la ñu xeex Sidi Lamine Niass pour tëj télé bi? Yàlla moo ci ne teg loxo. Bés bu ñu demee fii, am na bés ñu ñëw fii di jéem a tëj teleem bi, askan bee wàcc ñëw ne kenn du ci dal. Beneen bi ci topp, ki ñu jox ñu jiite, xaw ma CNRA, xaw ma lan, man waajooju noonu, kooku mënuñ ko nawloo, mënuñu ko nawloo, duñu ko nawloo mukk, parce que koo xamante ni yow retraité nga, màgget nga, yow dëkk bi raw na la, yow technologie bi raw na la, xamoo li nit ñi di dox ak li nit ñi askan bi bëgg, musoo koo xam. Saa yi kooku mënuñu ko nawloo. Njombe bu nekk def nañ ko fii. Kon tey saa yi télé yi, man du ma bett ci bu ñuy xeex un digne fils bu mel ni Ousmane Sonko, wala di jéem a acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, wala di dal tey ci kaw Ousmane Sonko. Te tey bu benn golo wala benn soi-disant ñoo kooku ñuy wax xaw ma avocat la xaw ma lan, borom làmmiñ ju rëy jooju bu génnoon fii ratatatatat, ñoom ñoo koy xëy suba relier ko ci seen ay journal. Mais lu toll ni dossier boo xamante ni 14 morts moo ci am, mu am lu Lu Yàlla génnee, man Yàlla ci loxo Yàlla laa ko teg, parce que Yàlla du ànd ci ay fen. Lu Yàlla defloo doomu aadama, parce que un crime n'est jamais parfait, lu Yàlla defloo benn doomu aadama, nga enregistré ci nit, affaire bi génn def ñëpp di ci wax, ñu xëy suba affaire bi mel ni ndox mu sedd. Waaye nag saa yi lu Yàlla teg loxo, naafiq du ci mën dara, naafiq du ci mën dara. Gis nga sama gars yi, ñun ku ànd ak ñun ñu ànd ak yow, ku ñu bëgg ñu bëgg la. Ñun l'homme Ousmane Sonko teg nañ ko fi la, ñun on dépasse Ousmane Sonko, on est sur le projet, te c'est Ousmane Sonko qui porte le projet. Encore une fois, ñun on dépasse nit ki, jëmm Ousmane Sonko, c'est les idées qui nous intéressent, xalaat yi, jëfin bi, waxin bi, li ñu ëllëg, suñu ëllëg, suñu ëllëg. Su tey ñu gis 14 morts am lu fuité, tey ñu waroon cee def débat ñoom ne lii nu mu war a demee, jàmbat ko ki. Tey bu ñu fekkoon ay nitu dëgg lañu, nga gis ku ci doon wax léegi daw na wax bi, nee na waxatul. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni tey bettuma man, wax dëgg Yàlla bettuma, parce que wax naa leen ko encore une fois, gis nga bu la médiocrité jiitee, médiocrité bu la jiitee, lii rek nga mën a am. Tey quand on parle de Pape Djibril Fall, ñu nawloo ko loolu. Pape Djibril Fall tey c'est un journaliste bi nga xamante ni tey am nañu nopp ci moom, am nañu xel ak xalaat ci moom. Waaye gis nga mbiram mënoon na gën a yegg fee, mënoon na gën a yegg feneen, mais dafa nekk foo xam ne dañu koo tënk. Tey ay mbiram mënoon na gën a yegg feneen, mais dafa nekk foo xam ne dañu koo tënk, tënk ko tënk boo xamante ni même animateurs yi sax ñoo ko ëpp crédibilité. Boo xoolee animateurs yi ñoo ko ëpp salaire foofu, ay animateurs yoo xamante ni tekkiwuñu dara lu dul foo kaf ak divertir nit ñi lañ fa nekkee. Tey bu fekkoon journaliste de valeur, jox nañ ko valeur am, jox nañ ko ak yelleefam, journaliste boo xamante ni tey du parparloo, du def dara lu dul déontologie dong moo ko tax a jóg ak li soxal réew mi képp. Kon tey Pape Djibril Fall tey dina nekk ci yeneeni anam, parce que li muy génne ci idée, waaye saa yi animateurs yi dañu ko génnee. Mais bu fekkee ne tey dañoo nekk ci dëkku médiocrité, dëkk boo xamante ne tey fecc foo ak ree, boo xoolee mooy ëpp visibilité kiy wax dëgg. Kon tey Pape Djibril Fall waroon mën a sax dépasser feneen anam bi mu toll. Te nag ñu koy wax ci lancé bi bu nekk nii, bu mu ci wàcc, parce que yàgg nañu gis ay genre journaliste comme ni ma leen tuddee léegi. Ana Abdou Latif Coulibaly, anam ñaata nit lañ fi toog, ñaata nit a fi toog, ay milliers de nit di ko déglu, di am yaakaar ci ñoom? Zéro. Tey lu ñu liggéeyoon ci ay bés, alal dong tax na ñu yàqu ko, privilège nguur tax na ñu yàqu ko. Tey boo xoolee seen arrogance sax, bu ñuy wax arrogance bi ñuy waxee, nga xamante ni ñii alal jënd na leen yàgg na. Donc am na nag ñun suñu position te Yàlla may nañu ko, mooy lan? Gis nga taal bu Yàlla taal wala lu Yàlla war a sauver, jàmm mënu ci dara, naaféq mënu ci dara. Te Yàlla daf ñu may lenn, Yàlla may nañu réseaux sociaux, Yàlla may nañu ñun ñi nekk tey ci réseaux sociaux yi, Yàlla may ñu ay visibilité, may ñu visibilité boo xamante ni tey jaam yu dëggu yi, jaam yu am jom yu am fulla yi, ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñi nga xamante ni tey ñi ngi wax ngir leeru askan bi ëllëg, ngir ëllëgu askan bi jëm feneen, yegg feneen. Te tey xoolal fi mu tàmbalee ci weeru koor, weer bu sell bii nii, Yàlla di commencé wàccee naaféq yi, Yàlla di commencé weer naaféq yi. Xool ni mu leen weeree tey. Kenn waru woon xalaat tey ne ni TFM wala waa RFM dinañ dagg ci lu jëm ci audio bi ñuy tudd ci Mamour Diallo. Ñoo ñun man xalaatuma ko woon, xalaatuma ko woon. Yàgg naa xam seen cuune nag, yàgg naa xam seen kii, parce que seen dara du ma bett, mais xalaatuma ko woon. Peut-être waroon nañu ko sax mën a relier ndànk wala ñu wax ci tuuti pour ñu pour sax jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi. Mais Yàlla bu lay weer doo ko tey, booy def bu la Yàlla di weer doo ko tey. Kon tey leer na ni, leer na lii dafa leer nañu, leer na ni presse boobu noonu, ils sont pas avec les Sénégalais, nekkuñu ci yoonu dëgg. Kon tey ñoom luy faagaagal Ousmane Sonko rek dinañ ko def. Kon sama gars yi, soyons vigilants. Wax bi loolu la, conclusion bi loolu la.
Presse boobu noonu, lépp luy mën a faagaagal Ousmane Sonko dinañ ko def. Bu ñu demee tey bay dagg micro Ahmed Aïdara wala ay sa ci ay collègue am ci boppam di jouer le jeu, nga xam ni kon presse boobu noonu pare na bu subaa bu ñu bëggee faagaagal Ousmane Sonko, bu ñu ko jéemee faagaagal pour jéem koo def. Mais xam nañ ni mënuñu ko, c'est peine perdue, c'est peine perdue, parce que le peuple bu nekkee sa avocat, Yàlla ji nekk sa avocat di la gunge mu saa yi, alhamdulilah, sant Yàlla suñu Borom. Te loolu laa lay wax, loolu laay wax à chaque fois: Ousmane Sonko du ñu gën a gore. Dafa toog ne dénk nañu askan bi, te askan bi daf ko dénk boppam tamit. Lan la ko askan bu dëggu bi dénkee boppam? Lan la ko askan bi dénkee boppam? Mooy lan? Projet bi. Te incha Allah moom lañ ciy àndal bu ñu Yàlla di may bakkan, ñu ciy dund ak moom. Mais nag, encore une fois, sama gars yi, nañu jël suñu matuwaay. Gis nga, pesum kanam boroom a koy fajal boppam. Ces presse là, fi may terminer, nañu leen boycotté, nañu leen boycotté, nañu leen sànni ci mbalit ba. Gis nga, lu baaxul ci dëkk, luy yee fitna ci dëkk ak luy taal dëkk, te loolu luy taal dëkk la, nañu leen jël ñu sànni leen ci mbedd bi. Man faalewuma benn journaliste bu amul crédibilité laa wax, je pèse bien mes mots. Faalewuma benn journaliste bu amul crédibilité. Ana ñu ñaata journaliste dafa nekk yoo xamante ni gëmuñu seen bopp, taxaw di saaga Ousmane Sonko chaque jour? Désabonné wu leen ci seen ay page, soxlatuñu leen, parce que on n'en a pas besoin d'eux. Nous, on a nos Pape Alé Niang, nous, on a d'autres journalistes yoo xamante ni yu crédible, yu am seen valeur bopp, gëm seen réew, bëgg seen réew, di relayer ay information yoo xamante ni yu clair et net, amuñu parti pris. Bu ñu xoolee ay Binta Diallo taxaw fii naan day xas Ousmane Sonko, te ñoo xamante ni bërki dem fi lañ doon raam, fii lañ doon raam, wala di xool ni ñu tegee seen business pour gis ay homme politique bu la ñu sonal, amuñu seen temps. On a man sax man amatu, dama amatul woon seen jot, man daaw ma leen déglooti. Mais li ñu def Ahmed Aïdara tey ak li ñu daggee ci li ñu fuité tey, ci audio bi fuité fan yi, ñëpp di ci wax. Donc moo tax sama génn. Mais man amatuma seen jot, parce que du ma leen seetaanati sax, je ne les regarde même plus, xamatuma leen, parce que joxuñu. Boo xoolee léegi ay ñoo xamante ni ay médiocre, ay médiocre rek la ñuy jël di leen teg ci télé yi, ñoom ñooy animé plateau yi. Mais loolu dafa jar di seetaan. Bu ñu xoolee benn animateur fecckat, mandkat, moom mooy toog yor plateau bi, ñu ne ay journalistes ñoo toog, après la di invité des hommes politiques. Pour lan ñu dem di leen di wuyu? Ay Pape Cheikh Diallo di animer benn plateau politique, déjà benn ngi noonu animer un plateau politique ci loo xam ne suñu ci koo xamante ni mandkat la, fecckat la, loolu mooy àddunaam. Bu ñu jëlee un Pape Cheikh Diallo boole ko ak benn ustaas ñuy wax di comédie, di wax jël suñu alxuraan bi di ko comédie loo, kon loolu jar na def référence? Non, non, jarul def référence, jarul ñu def référence. Bu ñu jëlee un Pape Cheikh Diallo nan moom mooy animé émission diine, émission diine, parce que lan? Affaire de buzz. Ñoom wutuñu lii yee askan bi, buzz la ñuy wut, affaire de buzz. Yoo xam nga ni lii mooy jàll, xaaral, comme que Sénégal des fois sama mbokk yi ñu bëree bëree bëri dañoo bëgg affaire de buzz, médiocrité. Ndeysaan, ñi jàngul ci Sénégal dañoo bëri, wala seen xel bi nàccul bu ñu bëri, ñu ne xaaral ñu jéem a nax ñooñu, récupérer leen. Après les gars yi di ko relayer, di ko relater, di ko teg. Te tey ñu waroon jël des gens yoo xamante ni des hommes de valeur, ça ne manque pas au Sénégal, mu ngi fi fees del del del, mais on les met ci poubelle bi, indi ay ñoo xamante ni tekkiwuñu dara, amuñu benn njëriñ ci Sénégal. Boo leen tegoon suba ñu ne leen wax leen ñu lii lan moo war a mun a avancer Sénégal, duñu la ko wax. Seeni poche, seeni ak ba pare tey jël animation bi def ko loo xamante ni njëwale ko wayaan bi tulleeg màlle bi ci télé yoo xamante ni tey ñoo waroon yee Sénégalais yi. Kon loolu bu ñu defee sale boulot yi nii, bu mu ñu bett, bu mu bett kenn. Mais nag dañu am rek suñu fulaay bopp ñun ñi nga xamante ni suba yàggatul, parce que yàggatul. Gis nga, boycotté leen yàggatul, un an et quelques moo leen dese, ñu jële fi li fi salte yëpp sànni ko ci mbalit bi. 2024, c'est à nous, c'est à nous le peuple. Yàlla daf ñu taajal ndab li nii instant bi, jël leen ngeen lekk.
Lu baax li. 2024, c'est à nous. Nañ leen boycotté, nañ leen jëm sànni fële. Bu amul ragal, soreetul, yàggatul, wallaahi yàggatul. 2024, c'est quelque temps la, soreetul. Loolu li fi nekk yëpp ñu jël sànni fële, wallaahi yàggatul. Mais nañu jël ñun, nañu jël suñu responsabilité bopp, nous les patriotes ñi nga xamante ni tey on dépasse sax, comme ni ma leen ko waxee, du on défend pas jëmmu Ousmane Sonko, on défend le projet, on défend lu ñuy suñu ëllëguy Sénégal, suñu ëllëgu doom, suñu ëllëgu, waaw, comme ni ñu koy waxee, suñu ëllëg ñun sax, suñu bopp, suñu ëllëg suba, parce que ñun la plupart de ñun ay jeunes lañu, te ñaan nañu Yàlla yegg feneen, Yàlla nañu Yàlla gis suñu Sénégal yegg feneen balaa ñoo tey, balaa ñoo Yàlla sax moom bakkan. Waaye tey bu fekkee ni Yàlla may nañu gudd fan, ñu gis suñu Sénégal feneen. Mais tey loolu leer na. Bu ñu leen di wax ni boycotté leen presse bi, yàggoon na, mais tey dafay gën di leer, parce que Yàlla ci weeru koor bi ñu nekk nii, mu ngi feeñal naaféq yi, feeñal rambaaj yi, feeñal ñi nga xamante ni gëmuñu seen bopp. Kon nag tey, encore une fois, on lance un appel à tous nos leaders de Yewwi Askan Wi sax, da je dépasse sax Ousmane Sonko, de Yewwi Askan Wi, muy ci Barthélémy Dias, muy ci Khalifa Sall, muy ci ñeen ñëpp, ñoom Déthié Fall, yéen ñëpp, xoolal, boycotté leen totalement ces presses ñi nga xamante ni tey c'est des presses partisanes, gëmuñu dara lu dul seen bopp. Xoolal bërki démb, benn journaliste Leral TV taxaw di saaga nit ñi, di saaga ni saaga sénégalais yi naturellement nii, di saaga sénégalais yi, nga xamante ni lu doy waar la. Moo lay wan ni jëlatuñu sax les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Dañuy dem jëli benn nit boo xamante ni fële, wala koo xamante ni, dama Yàlla baal, mën nañu sax utiliser sa yaram, wala mën nañu sax bu ñu mënul am ci yow intérêt, duñu la jël fi ngay liggéeyee. Soit bras loolu la ñuy jëlee, soit ñu mën am intérêt ci yow ñu jël la. Kouthia wax na ko fi, Kouthia wax na ko fi, bu ñu ko fàttee. Kouthia wax na ko fi, dénoncé na ko fi, nee na télé yi, xaw ma télé boobu noonu ca, boo mënul yenn yi, doo fa mën a avancer. Kon télé boobu nan lay mën a yeewee sénégalais yi? Télé boobu nan lay mën a yeewee sénégalais yi? Ñaata temps ngeen fi gis Ousmane Sonko toogul ci télé yooyu noonu? Te terewul tey visibilité mu ngi gën di yokk. Boo duggee ci page am tey, 500 et quelques mille abonnés, te 1 million la jëm. Du jamais vu. Dem leen ngeen abonné ci page Ousmane Sonko bi. Du jamais vu ci homme politique bu nekk ci opposant bu am 500 et quelques mille abonnés. Du jamais vu, musul am ci homme politique bu nekk ci opposition, musul am. Barthélémy Dias, page am mi ngi ci plus de 250 000 abonnés, muy deuxième homme politique bu ëpp abonné. Ñun ñii, boo duggee suñu page yi, boo xoolee OSR Monde bi nii, ñaata abonné? 174 000 abonnés presque, sa ay jëm 200 000 abonnés, parce que nit ñi ñoo dëggu te xam bëgg lu dëgg. Ñoom dugg leen seen page yi. Ñoom tey su moom mii nii ki ñu ki jox ki fi nekk Ibou Ndafa mi buy def live, Ousmane, man mi su may def live sax maa koy ëpp vue. Suy def live, Mora Morgan di def live moo koy ëpp vue. Wallaahi gars yi dañoo tale ci télé yi. Da ngay gis ku toog ci télé, ku toog ci télé sax sëgg ci portable am kanamu télé. Da ngay toog ci kanamu télé di sëgg. Man xaw ma kañ laa doon seetaan télé sax. Man télé lu ma ci doon seetaan fan yi ay football la, football laa ci doon seetaan. Lu weesu football, man seetaan tuma télé. Su ma bëggee divertir sax di seetaan ay théâtre nii, xaw a reetaan tuuti, sama portable laay jël. Talatuma sax télé. Je n'ai te maa ngi am information yépp, je n'ai plus besoin de télé. Seen journal yi ñuy bind nii, jëndatuma ko, soxlaatuma ko, parce que maa ngi ak sama journal, maa ngi ak sama télé ci sama portable. Wallaahi te moo gën a gaaw foofu ni missile. Avion la ak oto. Télé yi ak suñu réseaux sociaux yi, avion la ak oto. Amatuñu benn crédibilité, exception Walfadjri. Gàcce ngaalaama, parce que yaa taxaw bi askan bi soxlaa, kenn du la fàtte.
Kenn du la fàtte. Walfadjri, non, ñun ku ànd ak ñun ñu ànd ak yow, ku ànd ak ñun ñu ànd ak yow, ku ànd ak askan bi ñu ànd ak yow, ku àndul ak askan bi ñu tegee la ne leen ni tege, ñu def leen di mbalit. Des fois déjà, des fois sax mbalit moo leen di tane. Mais encore une fois, yéen xoolaat leen seen bopp rek, xool leen bu baax ñi jiite télé yi. Ay businessman dong lañu, dara ñoru leen lu dul seen bopp, lu dul seen poos. Moo tax seen télé yi noonu rek la mën a demee. Da ngeen di mën a def, dañ lay mën a def ni golo di la diri, soit nga toog fa wala boog ñu dàq la képp. Bu ñu mënul dàq la, ñu lay xeex ci biir. Loolu lañ doon def Ahmed Aïdara. Mais Ahmed Aïdara, encore une fois, gàcce ngaalaama. Bi ñu fa war a jógee sax yàgg na, bi nga faloo nga waroon dem, mais nag garaawul. Anyway, saa yi Ahmed, laajal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi ko waaj yi naan da koy jéem a toroxal, askan bee ko jël teg ko ci wetam. Yow tam askan bi dina la jël teg la ci sa wet. Bul xoolal, bul wàcc, bul tàyyi, bul dàyyi. Bu ñu la piis ba nga ne leen ok, bu ñu la tàpp ba nga ne leen waaw. Yoon bi nga jël nii, topp ko, askan baa ngi sa ginnaaw. Wallaahi dinañ porter. Gis nga fii, ku ñu fi toroxal, askan bi jël la boot la. Ku ñu fi toroxal ci dëgg ak askan bi léegi dañoo yeewu. Nous sommes conscients de tout. Jeunesse bee yeewu. C'est que fi ngeen tombé moo baaxul, da ngeen tombé fu jeunesse bi yeewoo. Dañu doon nelaw, te yéen seen arrangement lenn la, mooy yéen da ngeen di dundee ci nelawu askan bi. Yéen askan bi di nelaw moo leen gënal. Askan bi di nelaw moo leen gënal, parce que ci askan bi fu muy nelawee, yéen ci loolu ngeen di dundee. Askan bi di yeewu arrangé wu leen. Moo tax yéen, moo tax Ousmane Sonko arrangé wu leen. Loolu kese moo tax ngeen di xeex Ousmane Sonko, parce que li muy yee conscience askan bi, te yéen ci nelawu askan bi ngeen di dundee. Mais Ousmane Sonko moom dafa jug pour yee askan bi. Yàgg naa dégg discours am boobu noonu. Tey bu ko neexoon toog fële, bu fekkoon ni tey ay milliards ak ay oto bu rafet moo ko tax a jóg, wala tey toog di lekk alalu askan bi, kon tey def na ko bu yàgg. Kon li yëpp du ko ci fekk. Kenn du ko fi toog di ko jiiñ yu salte wala di ko jiiñ lépp. Mu dëgg ko rek, ànd ak force am, ànd ak conscience tranquille am, ànd ak arñam, fitam ak jomam. Ba tey moo tax mu mën koo dékku ba tey nii nii. Tey bu doon ak jàmbar la, pare na ci bu yàgg, wala baissé na les armes bu yàgg. Mais dara, fighting rek. Te dañ koy ni dañ koy jàppee yàggul. Li ñu xeex moo ëpp fuuf li des. On s'est battu plus de 12 ans, de du xaw ma 10 ans de galère. Régime bi fi jógee dama koy fàtte, mais tey 10 ans de galère la ñu nekk nii. Mu war ñu dese 10 ans et demi, mu dese ñu un an et demi. Est-ce que mat na et demi sax? Kon sawaay un an et demi boobu noonu, xam la mooy wax bi. Dañu focaliser wu si suñu bopp. Bu ñu dugg ci bu ñu attardé wuti ci futilité yi. Gis nga ñoom, saa yu ne bombu tàkkee rek, dañuy jéem a indi benn genre futilité wala dara. Li ñu xeex ak li ñu muñ ci 10 ans et demi yi nii, un an et demi yi moo koy gën a gaaw. Léegi nag ñun fii la ñu war a nag commencé nag di liggéeyee suñu télé yi ñu yor ñun, suñu poche yi, suñu télé yi ñu yor suñu loxo yi, ñun dañ ko liggéeyee ak Ousmane Sonko. Man dama lancé sax benn challenge léegi. Challenge bi mooy lan? Man chaque jour je poste un vidéo, damay posté benn vidéo, une vidéo de Ousmane Sonko wala une vidéo de Barthélémy Dias wala une vidéo de Khalifa Sall wala benn leader bu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, pour gën di leen di ko gën di joxaat askan bi, askan bi di ko gën di dégg. Man sama page chaque jour noonu laay def. Du instant bi talatuma leen seen futilité, seen ñàkk fayda yi, talatuma ko. Man dama am sama télé bopp. Kon télé bopp bi mooy lan? Man dinaay tas Ousmane Sonko, muy tas ci dëkk bi. Saa su ne bu ñu foogee ne ñoom du ñu dégg Ousmane Sonko, man ma koy tas. Loolu mooy liggéey bi. Ñun dañ koy tas, dañuy partager di tas affaire yi. Discours yi Ousmane Sonko yu génn yi, dañ koy génneewaat, dañ koy génneewaat, dañ koy tas chaque jour, chaque jour. Man léegi ba fii ba 2024 du ma bàyyi, du ma tàyyi, du ma dellu ginnaaw. Sama page yu ma am ci réseaux sociaux yépp, chaque jour maa ngi ci bombu Ousmane Sonko yi rek. Maa ngi dugaat di xool rétro Ousmane Sonko yi, archives yi nekk ci ginnaaw, di ko tasaat, rétro Barthélémy Dias di ko tasaat, seen discours yi di ko dugal ci nopp sénégalais yi. Noonu la ak lu ci waay ci mën di yëngoo rek, lu ci waay mën a defee rek na ko def. Ku ci am page day ko génnee, day leen tas, day leen partager affaire yi, gars yi di capturer, di yóbbu, di tas ci WhatsApp yeeg Nu mu tuddati sax, sama gars yi, ñoom Assane Diouf TV, ah, sama gars yi nekk fii, activistes yi, ñoom Diop Taïf TV. Non, dafa bëri ay télévision yooyu bëri sax ci boppam fii ci Sénégal, télévision yu am jom yi nekk ay missile nekk ci seen kaw di leen jommal. Réseaux sociaux yi, xoolal, bàyyiwuñu naada. Yow Ibou Ndafa, Ibou Ndafa, yow laay waxal, yow laay mujjantee di la tëjal. Bàyyiwuñu naada. Tey bu fekkee ni réseaux sociaux yi moo la jommal, dina la gën di jommal, dina la gën di yàq say nelaw. Wallaahi dootoo nelaw yow ba 2024. Wax ji loolu la quoi, sama gars yi. Donc élément baat la woon, ñu ñëwoon rek di waxtaan ak yéen comme ni ñu koy defee. Nañ dem di suivre suñu gars yi, ñi nga xamante ni ñu ngi ak ñun, nañu leen di suivre, nañu abonné ci ñoom, nañu dem di seetaan ay Mollah Morgun. Ñu ñooñ la ñu am. Boo leen amee seen ay naaféq fële ak seen golo yu taxaw di wax, garaawul. Ñu on a des hommes, des Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, ñoom Cheikh Bara Ndiaye Walfadjri, on a ñoom Sandiogou, ah oui, gàcce ngalaama ñoom. Waaw, ñoom ay c'est des hommes de valeur, des Pape Djibril Fall. Ndeysaan, fi mu nekk rek moo ko jaaxal, fi mu nekk rek moo ko jaaxal, te xam naa ni lu ko tënk la, waaye Yàlla baax na. On a nos Babacar, on a nos Pape Alé Niang. Ñooñu ku lim juum, bëri na fi, bëri na fi des gens yoo xam ne ñu ngi fi tey, askanu Sénégal donc moo leen tax a ñor, moo leen tax a jóg. J'ai vu aussi sama mbokk benn jeune boo xamante ne temps yi mu ngi def lu extraordinaire, muy Kona, mu ngi def ay intervention yu doy waar. Maa ngi gis tamit TikTok bi, maa ngi fa gis des jeunes yoo xamante ni engagés, yoo xamante ni seen télé seen poche la ñu yor, di bombarder Ousmane Sonko, di ko bombarder ci kaw gars yi, di leen ko roqas, di leen ko jàmb, te duñ ci mën dara. Ousmane Sonko, incha Allah, ñu nag moom ba 2024, doo leen ci mën nada, rien. Noppalu leen te dallu, jënd leen presse bi yépp, jënd leen lépp, jënd leen lépp lépp lépp. Mais ñun ñu ngi fi et nous serons là, incha Allah rabbi, bu ñu Yàlla di may suñu bakkan, ñuy ànd di dox ak Ousmane Sonko, di dem ak moom, di ko gunge, di ko déglu, di ko bàyyi nopp, di ko jox cër, di ko jox wàccuwaayam, di ko jox cëram, di ko sargal, di ko sigil, di ko aar, di ko protéger, ndax moom moo yor suñu projet bi nga xamante ni tey suñu ëllëgu Sénégal. Ñun ñi gëm suñu bopp, nar a yeewu ëllëg gis Sénégal mu toll feneen, nar a yeewu ëllëg gis Sénégal ci yeneen i anam. Ku bëgg baax rek, ku baax, bëgg sa Sénégal baax, bëgg sa xol baax, incha Allahu rabbi, ci ginnaaw Ousmane Sonko, ginnaaw Yewwi Askan bi, ci ginnaaw ñeneen ak ñeneen ay leaders yoo xamante ni tey ñoo fi nekkal askan bi, ñoo fi nekk di xeexal askan bi, te tëdd prison ndax askan bi, ku ci mel ni Barthélémy Dias. Kon ñooñu, ñun ku ànd ak ñun rek, ànd ñoo ak yow. Walf TV suñu télé, Walf Fadjri suñu télé. Jaajëf sama gars yi, élément Barth la. Kon noonu la rek, boycottons tout ces presse maudits. Dañ leen génnee, dañ leen bàyyi ci, bu ñu leen toppati, bu ñu leen xoolati, bu ñu leen mayati nopp, te jël nag suñu destin en main, xam ni Yàlla mu ngi ak ñun. Ñun suñu antenne mooy Yàlla. Yàllaa ñuy taal ñu dem. Lu ñuy wax ak lu ñuy jëf, Yàllaa koy taal jëmale ko ci nopp askan yi dëggu bi, mu yegg ci ñoom. Ñun Yàlla la ñu def suñu antenne, te ci moom la ñuy wéeru, incha Allahu rabbi. Ànd ceeg président Ousmane Sonko ba 2024, ànd ceeg les leaders dignes ba 2024, incha Allahu rabbi. Nous changerons le Sénégal, te il est temps. Encore une fois, 10 ans yi ñu de galère yi ñu dund moo ëpp fuuf un an yi des. One love. Ko ñu dem ndogu ji, ñaanal Sénégal am jàmm, ñaanal suñu leaders yi am jàmm, ñaanal Sonko am jàmm, patriotes yi, activistes yi, ñëpp am jàmm. One love sama gars yi, ba beneen incha Allah. Élément baat la, nii la rek, bàcc rek, bàcc rek. Ahmed Aïdara, gàcce ngaalaama. Te bu leen fàtte nag, législatif yi yàggatul, juillet la. Nañu demaat jëliwaat li ñu moom. Lu am importance, balaa may jëm sax, ma bañ ko fàtte, ma bañ ko fàtte. Législatif yi, sama gars yi, législatif yi nañ ci wax. Fa lañ jëm 2024, fa lañ jëm avant 2024 incha Allah. Législatif yi, fa la ñu war a gën a moomee suñu bopp. Bu mu jàmm bi fa la nekk, parce que ñi ñu fa toogal amuluñu benn intérêt, amuluñu benn intérêt lu dul nekk fa rek di nelaw ak tàccu. Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Léegi nag il est temps ñu récupérer lu ñu moom, Teg ko ci ay loxo yu wóor, ñu dem représenter askan bi, dem représenter le peuple ci ni mu waree. One love. Weeru kooru jàmm, ñu weer ko, ñu woor ci jàmm, génn ci ci jàmm, ñaanal Sénégal am jàmm. Sénégal, Yàlla nañu Yàlla teggil dirigeant yu bon yi, Yàlla nañu Yàlla faxasal dirigeant yu bon yi, ba suba ëllëgu Sénégal mën a toll fi nga xamante ni réew yu baax yi fa lañ toll. One love sama gars yi, jaajëf.